Def nii lu baax la. Man maa nga jógee man Dramé Escale, Saloum laa jógee, waaye lii dama ci kontaan ndax ba ngeen di dajale xaalis bi ñun yëguñ ko, xamu leen. Kon nag bu ñëwee fi ngeen arrêté ñu ne ñëw leen lekk ngir Yàlla, barke borom Touba, da ngeen si am ndam. Man maa leen ko wax, waaw. Yal na leen fi Yàlla yàggal ñun ñëpp. Sëriñ bi itam yal na ko fi Yàlla yàggal ci barke yonent bi, barke Sëriñ Touba, waaw.
Ñu ngi ci séddale bi, daanaka dañoo teel a pare sax tey. Waaw, laata ñuy julli tisbaar fekk na lépp pare. Ñu koy séddale nii comme ni ko sëriñ bi jàngalee. Séddale bi nag du lenn lu dul boo ko toggee ba pare, togg ñam yu neex te bëri comme nii, nga koy séddale te doo ci am xejj ak seen. Lii mooy xejj ak seen, ndax xamuñu kii fu waay jóge, fu waay jóge rek day ñëw xéwalu. Noonu la demee, dañ koy séddale nag lépp, dara du des. Waaw, noonu la ko sëriñ bi jàngale, noonu lañ ko koy defalee saa su ne. Waaw.
Am na ku jóg sori di témoin li ngeen def nii di ko rafetlu, nan ban yëg-yëg nga ci am bi muy joxe seede yi?
Waaw, nii rek la mën a demee, ndax booy def te yéene gi sell, xol bi set, nii rek la mën a demee, ndax loolu dañ lañ ciy jublu. Ak cant moom lenn nga ciy jublu, dañ ciy jublu bég tey bégle. Waaw, lii témoignage bi sunu góor gi def mooy wane ne bég na, donc cant gi nangu na. Waaw, ñi koy def tamit bañ koy def ci yéene lañ ko defee ak bég. Waaw, bég boobu tey bégle mooy màggal gi. Waaw, bég tey bégle.
Ngeen jàpp ne yaa ñaata cin ngeen jot a dënale fii?
Fi mu toll nii séddale nañ une dizaine de mana, mais mana bu nekk mana bu fees la, c'est-à-dire que tey mun nañ jàpp ne tàllal nañ 20 mana, 20 mana ceeb ndawal moom lañ def nii. Ndawal ceeb sax laay wax, ndax sëñ bi jox nañu ay wàll, jox nañu ay gàtt yu doy. Waaw, tëral nañ ay nag lañ tëral pour lii. Waaw, di ko santaat bu baax, di sant bu baax nag. Waaw, suñu bunt fii si Ngaabu muy sëñ Moustapha Lo Ngaabu mii taxaw, nga xam ne lépp moo ko yombal. Waaw, moo ko yombal, ñu ànd koog suñu ay mbokku taalibe waa kër sëñ Abdou Karim Lo, ñoo xamante ne ay jàmbaar wax dëgg Yàlla. Maanaam liggéey bi day mel ni sax bërigo bërigo la rek ci mbartal, dañoo teg suñu loxo rek. Waaw, ñoom liggéey bi yëpp wax dëgg Yàlla ànd bu rafet. Waaw, sant nañ bu baax ci sëriñ bi li mu ñu indi fii Ngaabu. Ngaabu nag ku ko xam, waaw, ku ko xam ci murit xam ne ñun rek a war a sant ñun mi fi yabal. Waaw, ndax fii bërëbu sëriñ bi la. Waaw, sant nañ ko bu baax. Waaw, di ñaan di ko teewee ay ati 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 at te kenn du manqué, lépp di doon mbégte, xam nga ñu dund kook ñëpp. Waaw, dégg nañ lool.
Satisfaction, togg nga, dënale nga.
Waaw.
Ba daa mel ne sax doyut.
Wallaay.
Lu mat ay ñaar ci mën a tegal.
Waaw.
Yëg-yëg ngay am?
Xanaa mbégte rek ak kontante ci mbégteem Serigne Touba mi nga xam ne daf ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bis bi ñëwee na nga ma ci santale sunu borom subhaanahu wa taala. Mbégte moomu nag képp koo xamante ni yegg si nga fii ci Ngaabu ak fekk fii ci waañ wii nga xam ne mooy waañu Serigne Saliou yu ndigal cuun mi nga xam ne moom la ma booleeg waa daayira Sicap, ñu ñëw fii di ko ànd ak man mboolem diirub 3 at. Ma ànd ko waa kër Serigne Amsatou Lo ci njiital sama doom Serigne Abdoul Karim Lo, surtout Serigne Amsatou Lo mu ànd ak daayira bii nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom it yàgg nañ ci yëf yi, ndax fii ñoom ñii ngay gis ñi ngi tàmbale woon ci café lañ tàmbale woon café. Bu mas masaana ñëw dañ daan dajale seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm, buñ dikkee jënd seen kilo café, togg seen quelques cafetières, taxaw fii di ko joxe, ba dem ba mujj gi ñuy dajale seen i dërëm ak seen ñaar ba mën a am ay man ay ginaar di togg ay ginaar di ko joxe. Ba tey jii yéen ngeen wàll si ñëw fekk seen ñuy ànd ak yéen liggéey bi, kon loolu yokkute la, day mel ne yokkute am na. Tànki kanam sëñ Tuubaa, tànki kanam la, amul tànki ginnaaw. Maa ngi ci sant bu baax, di ci sant sëñ Saliou Thioune, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam, wéeral ay cëram, ba yéene yii ma xam ne moom la am ci liggéeyal ko waajuram yi teddee, suñu borom defal ko ci kaw jot. Te am nañ yaakaar ne dana dem nag, ndax ci ndigal rek la nekk. Waaw, cay dëkk bii daa doon dëkk bu tedd, dëkk bu barkel, dëkkub mag ñi, doon dëkkub Serigne Touba, bokk ci dëkk Serigne Touba yi Serigne Touba gën a fonk. Mu yebaloon fi Serigne Amsatou Lo ak Cheikh Ibrahima Lo. Serigne Amsatou Lo ak Cheikh Ibrahima Lo bokk ak Sëñ Massamba Mbacké wenn waajur bu jigéen. Serigne Touba yebal loon leen fi ngir ñu leeral dëkk bi, ba ndikkee leeral nañ dëkk ba lii am. Kon noo ngi leen di sant leen di leen wax ne bég naa lool, tam naa bég yokkute rek. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaye yal na ko fi Yàlla yeggal Moustapha Lo ak mboolem ko bokkal sëñ Cheikh Lo ak sëñ Amsatou Lo ak sëñ Ibra Lo, yal na fi yàgg.
Waaw, mais noo gisee togg yi?
Seex bi kay moom benn rek la, moom du ñaar.
Seex bi moom. Sëñ Saliou, boo nee sëñ Saliou ne seex bi rek.
Waaw.
Boo nee seex bi ne sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Waaw.
Na nga dundee mbégteem safar mi tey jii?
Wax dëgg.
17 safar tey di benn di togg di benn jox jaam Yàlla yi, bari yëg?
Wax dëgg Yàlla am suñu xol sedd na, kontaan nañ si, kontaan si tamit ñu fi fekk si, di ñaan Yàlla yokk xéewal yi mu saawaan baax, di rafetlu tamit liñ def lépp, ndax jullit moom lii rek la man gis ay waa Yàlla yoo xam ne dañuy dem nga ñëw jàppale leen te Yàlla rek tax, di toog ay benn di leen ko jox. Ñu ngi leen di ñaanal si barke borom Touba, lu waaye mën ren la Yàlla na ko mën bi déwénee, ñu fekk lépp te tal ko. Kontaan nañ si baax, sant nañ tamit waa kër Saliou Thioune yi nga xamante ñi ñu fekk si, ndax ñëw nañ fekk si waaye dara ñaawul, lépp luñ bëgg suba ba ngoon ànd nañ ko ak ñun. Liggéey bi wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko, macha Allah. Ñu ngi leen di sant, di sant seen jëwriñ, di leen ñaanal bu baax a baax, ñu teew kee déwén déwén kenn bañ a manqué. Waaw, métti na nag, mais liggéey Serigne Touba mënut a yomb, ndax borom dafa sonn. Kon tamit ñun tamit faaw dañuy sonn, mais sant Yàlla ginnaaw jàll na si jàmm ak salaam. Liggéey sëñ bi moom mënut a yomb moom.
Xol bu sedd lañ am lool ak mbégte, suñ xol sedd na lool, ñu ngi sant. Maanaam teg ñam yi jaam Yàlla yi soxla ko di ko lekk ci loo xam ne maanaam ak xiif la, loola sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Suñ xol sedd na tamit, am nañ mbégte ci yéen. Yàlla na suñ borom sàmmal ñu liggéey bi, aaral ñu ko ba dara bañ ko yàq, sàmmal suñ kilifa yi, yéen tamit suñ borom sàmmal ñu aar leen, ndax gis nañ ne liggéey Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor, te lii dafa daw yaram. Ñi ko togg soxluwuñ ci dara, loolu mbégte la, loolu ñu ngi ciy sant bu baax. Suñu xol dafa sedd lool bañ bég, bég nañ daal, cant gi moom amul fenn fu mu yem, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.